ما أوتى قصد الضر لي بالمنتقى وخدت لي ما وده سوتك وجعت لي ما لا يصال عجبا في أبد.
Yéen mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi am contentement bu baax seen dinañ jàkkaarloo fii nga xam ne mooy suñu émission Naafila du jour. Di am yëg-yëg ak contentement bu baax si yéen ñi nga xam tamit yéen a ngi seetaan suñu vidéo yi, di leen ñaanal lépp loo xam ne moom ngeen bëgg, Yàlla nañ ko si moom tawfeexal. Di sant bu baax a baax a baax ñi nga xam te ñu ngi abonné ak ñi nga xam te ñu ngi j'aime di partage vidéo yi. Di sant bu baax a baax a baax à chaque fois ñi nga xam ne heure bu ñu defee vidéo pare rek, ñoom topp suñu ginnaaw, dañuy ñaanal, dañuy joxe xalaat yu rafet, dañuy encouragé de ñoom ñëpp tam ñu ngi leen ñaanal lépp lu ñu bëgg, Yàlla nañ ko si moom tawfeexal si weeru koor bu sell bi. Kon tey jii dañ daal ñëw suñu naafile bi, suñu 20eelu guddi ak ñett si weeru koor gi. Tey jii am na ñeent rakk. Ginnaaw boo defee benn benn faatiha, dañ say teg rek juróomi watiini ak juróomi xul yaa ayyuhal kaafiruun ak juróomi lixlaas. Ma bamtuwaat ko, tey jii si suñu 20eelu guddi ak juróom-ñett si weeru koor gi am na ñeent rakk. Ginnaaw boo defee benn faatiha, dañ say teg rek juróomi watiini, juróomi watiini, juróomi watiini ak juróomi xul yaa ayyuhal kaafiruun ak juróomi lixlaas. Sëriñ bi nee na boo noppee, bala ngaa jógee fi nga ko doon defee rek, nga ñaan, nga jégalu sa borom lépp loo mën nga jégalu ko. Sëriñ bi nee na ku ko def incha allah dana, sëriñ ne ko def incha allah des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Kon nag mbokk yi, tàggatu yéen di naan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba beneen yoon, ba beneen émission.